Ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani nawwir janaani safi amaani wa zid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yi ñuy toppee fii si Touba Paris, si bis bu mag bi nga xamante ne daayira Jaawartullah ñu ngi koy amal, di bisub sant Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di leen si ziar bu baax a baax a baax si njiital Serigne Khadim Mbacké moom, kon Serigne Khadim Mbacké moom, kon di sët si Serigne Bara Mbacké. Ñu ngi koy ziar bu baax si taxawaay bu am solo bi nga xamante ni def na ko jëmale ko surtout tànk yi fii ñu sori. Waaye mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax toogaay kaw bi nga xamante ni sax ñu ngi koy jéggalu, ndigal lañ si am di ndigalu Serigne Abdou Chakour Fall. Ñu ngi koy ziar bu baax moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di sunu kilifa, fekk ko si dëkk bi, mu ànd ak mbokki taalibe yi di leen taxaw ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni mission maamam la di maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ziar bu baax a baax Fall. Laataa ñu koy dalal, jox Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall kaddu gi mu dalalal ñu sëriñ bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Aliou Badara, jërëjëf sëñ Abdou Sakkoor Fall moom Cheikh Serigne Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, di la ziar bu baax a baax Fall, di la ñaanal suñu borom mu bàyyi la fi lool te nga yàgg fi lool te wér, waaye yàggal fi suñu jàmbaar ja sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne am mission nga yor, moom ngay liggéey te xam nañ ko ca xel ko mu njëkk ya. Waaye di santaat bu baax a baax ci tout tànk yi nga xam ne ñooy daayira Jaawartullah, nga xamante ne bi seen pas-pas ak seen yéene lépp mooy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Sëñ Aliou Badara, du na guléet suñu jotaay, suñu teewaay ci barab bi. Defe naa ne 2019 àndoon nañ ko ak ñoom, ñëwaat àndaat ko ak ñoom, di ñaan Yàlla ñu àndaat ko ci yeneen i jotaay. Waaye lépp rek ngir yëngu jëm ci sëriñ bi, mooy joxuñu Serigne Touba Cheikhul Khadim, tàggat ndaw ñi, teg leen ci aw yoon, waaye gindi leen itam bañ xam liggéey Serigne Touba Cheikhul Khadim. Loolu mooy mission daayira Jaawartullah, ñuy ay jàmbaar, di ay jàngalekat, di boromi xam-xam yoo xamante ne bii seen lépp dañ ko jël jëbbal ko sëriñ bi. Waaye di ñu ñeme addi itam, ndax xam naa ko ci ñoom bu baax a baax, bëgg sa maam ja Sëriñ Abdou Sakkoor maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Loolu moo indi plateau bi tey ngir ñu ànd ko ak yow, xam ne ñii ñu ànd liggéey bi di daayira Jaawartullah, ñuy dund sa maam Cheikh Ibrahima Fall lañ, ndax lépp lu Cheikh Ibrahima Fall sóob ñu dëbbale ko. Am nañ ci firnde. Moo taxoon rek ñu di la dalal ci jotaay bi, ci kàddu yoo xam ne du ñàkk nga baaxe ñu ko, waaye mën ñu ko soññ itam, yow mi nga xamante ne bi suñu jëwriñ nga ci yoon wi, te lu bëri ca démb fi la la fekk ak tey jii, te ñoo ngi ñaan Yàlla li ci kanam lépp sama borom may la wér ak kattan ba nga mën koo téye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ni ñu ko waxee, Serigne Abdou Chakour Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko suñu borom yàggal ko wax lool te mu ànd ak wér, waaye di ko ñaanalal sangam bu tedd ba, sunu sang bu tedd ba, Serigne Amdi Khady Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Assane Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, waaye beral ziar Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall. Waaye xam ngeen ni Serigne Ousmane Kébé mi nga xamante ni mooy njiital daayira Jaawartullah, di ko ziar bu baax a baax si ndigalu Serigne Khadim Mbacké, ni ñu ko waxee, moom Serigne Khadim Awa Ba mi nga xamante ni mooy kilifa ak kon jotaay bi. Laataa ñuy ñëw ci yow, ñu dalal Serigne bi, Serigne Abdou Chakour, di la ziar bu baax a baax Fall yaram. Salaamaaleykum.
Bismillah, inna waliyallah. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Sëriñ Muntaxa Basir yal na fi yàgg te ànd ko wér. Sëriñ Muntaxa Basir yal naa ko ànd ak yàgg fi te ànd ko wér. Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mum Cheikh Ibrahima Fall moom sëñ Moodu Mbenda yal na fi yàgg, yal na wér, yal na ànd ak jàmm, yal na fi mu jëmale maamam, yal na ko Sëriñ Touba dimbali bam eggale ko ci barkeb Cheikh Ibra. Gannaaw loolu noo ngi sant murit yi nga xamante ni bii noo tax ñu ngi yëkkati sunu kaddu, waaye nag kaddu gi du kaddu gu lenn lu dul kaddu Baay Faal murit. Kaddu Baay Faal murit mooy lii nga xamante ni bii ñoom seen yitte mooy sëriñ bi di sëñ Maamu Ndaw, kii di sëñ Aline Badara Ndiim. Lii seen yitte ak seen yëg mooy sëriñ bi. Képp kuy murit, képp kuy Baay Faal, xam, gëm, gis ki nga xamante ni bii mooy Cheikh Ibra, yoon wam jaaroon démb tey soog a ñëw. Tey nag lu leer tey mooma, kon luy leer ëllëg it moom lay doon. Muy lan? Muy yoonu taxawaayu borom Touba ak Cheikh Ibra mooy lan? Jëf. Yoonu murit amut ñaari wax. Bu dee jàng alxuraan ñëpp ko man, bu dee jàng xasida ñëpp nga koy def, bu dee col gu rafet ñëpp nga koy def, waaye yiw ak jëf ak ñàkk a jaay sa ngor ak jëfe ndigal, loolooy yoonu murit, mooy Baay Faal. Kon képp ku nekk ci lii yaa ngi ci yoon wi, ku nekkul ci lii nag yaa ngi ci wet gi. Wet gi nag wóoru ne ci biir daa gën a wóor ne ci wet gi. Kon nun murit yi, nun Baay Faal yi rawatina ñi ñu ko war a wax Te da war leen a soññi, mooy nañ leen soññi ci jàpp ak dëggu ak tegu ci aw yoon. Li ci sunu gannaaw rafet na, muy ndog yi, waaye lii ci sunu kanam moo war a gën a rafet, muy lan? Muy tabaski yi, màggal gi doog a ñëw. Kon nanu xam ni jëf ji ci sunu kanam day, sunu maam nam ko daan jëfe ci ndigalul borom Tuubaa, képp ku di Baay Faal na nga ci war a jëf, da nga cee war a dox, da nga cee war a yokku. Waaw, yokku nag lañ wax, waaye nekk ci li la war it du la xañ li nga war a am, waaye mën a daw tegu ci yoon ak dëgg da koo gën. Murit nañ leen tegu ci dëgg, nañ leen tegu ci aw yoon, nañuy dox ci dëgg ak njub, nangoo liggéey te fonk suñuy wayjur te fonk sëriñ bi. Nañuy nangoo liggéey te fonk suñuy wayjur te fonk sëriñ bi, tey joxe addiya, tey jëfe ndigal te bàyyi ay tere. Lii mooy yoonu Baay Faal, lii mooy yoonu murit, lii mooy yoonu dëgg, lii mooy yoonu yoon. Kon nag sang yi, lii rek laa ci doon sànni te di leen wax ni leen, ah, sëñ Aline, waaw, bisimilah, waaw, bisimilah.
Ndax lii sëriñ bi baaxee mbokki taalibe yi di yoon bi nga xamante ne mooy yoonu Baay Faal, di yoonu ku ndigal, di yoonu ku jëf. Mel na ni sunu sang bu tedd ba, sa sang bu tedd ba di sëriñ Amdi Khady Fall, saa su ne mu ngi siy wanew yoon. Gis nga barki démb rek liggéey bu rëy bi nga xamante ni sëriñ Muntaxa Mbakke moom Cheikh Mamadou Bachir, Yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér, jëbbal na ko sa université ba, ni ko nag lii kat bañ ko tàmbaliwaatee sa jëfa si jiitu, muy daaray alquran googu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké radiallahu taala anhu dénkoon ko, ni ko kon noppi nañ, mënta ñàkk maktabal Cheikhul Khadim di daara
Kanzul Kitab.
Daara Kanzil Kitab, daara alquran. Mu ni ko nag kon gis naa ni lii rek a desoon si université bi, jëbbalaat naa la ko. Mel na ni moom saa su ne day wanew yoon.
Waaw, bisimilah. Waaw, loolu moom danañ ci mën a sànni ñaari kàddu rek, ndax yoon wi ku ko gajjoon Cheikh Ibra, yoon wi ku ko rafetaloon Cheikh Ibra, ba mu mettee te ñëpp xat, Cheikh Ibra leeraloo ko. Kon tey jii it Cheikh Ibra leeralaat, moo ko sàkket moom sëñ Amdi Khady, def ci ay jàngukaay, ëlbatikuwaat ñu joxaat ko Kanzul Kitaab. Kon murit noo ngi leen cay woo, di ca tàllal ñëpp loxo te di leen wax ni yoon wi jëf la, du ay wax. Yoon wi jëf la, du koy wax. Te it yoon wi li nga xamante ni bi mooy li koy dimbali mooy ñuy jëfe ndigal te bàyyi ay tere. Ah, noo ngi koy ñaanal nag, moom la ñu waroon a njëkk a ñaanal, moom sëñ Amdi Khady, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na jekku ndigalul maamam li, lépp lu mu yéene ci jëf joojee yàlla na ko yeggalee sagoom, yeggalee ko am xelam, joxe ko ci am xelam ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Khadim. Kon noo ngi ciy woo ku di murit, ku di jullit, ku di Baay Faal, noo ngi la cay woo. Ku di jullit, ku di murit, ku di Baay Faal, ñoo ngi lay woo ca loola. Ndax benn bu yeggee kat, ku fa jàng benn arafu bis, bala ngaa yegg ca laahi rek na nga jàpp ni am nga ca. Kon noo ngi ñaan murit yëpp tabbi ca. Kenn ku nekkit xam naa ni sëñ Aline Badara ak sëñ Mamoun dina wax fan cay tabbee ak nan ñuy def ba tabbi ca. Kon nag Kanzul Kitaab bi ma nga noonu, ay ca murit, ay ca murit, bu ndigal jógee njariñ jóg na, bu ndigal jógee njariñ jóg na. Bisimilah.
Dafa am lu ma bëggoon wax laaj sëñ bi rek, ndaw ñi nga xam ne ñu ngi fi, dañ fee ñëw di jàng si université wala yeneen i barab, ñëw fii di sàkku xam-xam, donte nasaraan bi. Gis nañ fi ne nii tey boo dikkee ci réew mi, ñu ngi leen di fekk ci murite gi, ci pas-pas bi, ci pësteef bi, mel na noonu li nekkoon ci ñoom ak lañ bàyyi woon ci réew mi, bàyyi ko ci yoon wi, buñ dikkee dañ ko gën a dëggal, gën koo téye, gën cee am pas-pas. Ñooñu ban gis-gis la sëñ bi ci ñoom? Mel na ni kon tubaab bi lam doon pexe sotti.
Déedéet, te du mës a sotti. Ndax bañ ñu jëkkee ci col gi, sëriñ bi da koo jëkk ci xol yi, te xol mooy nit. Lu xol nangu, yëree du ca dara, yëree du ca dara. Gis nga leen nii ñu def, bu ñu génnee suba koo ci romb da nga naan kii ab tubaab la, te fekk na duñ ca tus, ñoom murit lan. Murit nag mooy ki nga xamante ne bii lu mu am jox sëñ bi, lu mu xam wax sëñ bi, lu mu bëgg a jëf jëfe ko. Sëriñ bi nag ñii dañoo tàmbalee woon ca Sénégal di jëf, di dox, di wax, ñëw ba fii di ko mottali. Am ñoo xam ne fii lañ juddoo, am ñoo xam ne fii lañ ci duggee, waaye nag di gën a dox, di gën a yóotu, di gën a sàkku. Kon nag loolee ñuy def, noo ngi ñaan murit yi ñu tàbbi ca te xam ni loolu rek lay bëgg, gëm ak jëf. Bëgg, gëm ak jëf. Sëriñ bi da nga koy bëgg, gëm ko, jëfal ko. Da nga koy bëgg, gëm ko, jëfal ko, mooy tax nga am ci dara. Kon ñun tuut tànk yi ci Jawartullaahi day, la ma xam ci ñoom mooy pëstéef ak pas-pas. Loolu laay dem ci ñoom di leen fa fekke loolu, muy pëstéef ak pas-pas ak dox ci dëgg ak taalibe bi. Loolu am dajale ko, lu ñu am jox sëriñ bi. Noo ngi ñaan sangam bu seen sang bu tedd bii ci biir nekk fi di liggéeyal sëriñ bi, noo ngi koy ñaanal yàlla na fanam gudd, yàlla na fanam gudd te mu wér. Te it nag la ay waajuram dund yàlla na doon asakaam ci barkeb Seexuna Ahmad al Xadim.
Sa relation ak waa Jawartullah, soppee sëriñ bi lañ daal.
Waaw, ñoom dañ maa sopp, ma sopp leen. Nuy dox Ci dëgg may ànd ak ñoom di dox ci dëgg. Maanaam man ku doxut du ma wax ak yow, du ma jëfante ak yow. Te it bëriwut loo may gis ci dëkk bi fudut fu ñuy liggéeyale sëriñ bi te ña koy liggéey doon dëgg. La ca des nag kenn ku nekk na ngay doxe yaa ko xam, na ngay jëfe yaa ko xam. Waaye gëm naa ni daal ñoom ñii ak ñeneen ñu mel ni ñoom ci kanam ñi ngi dox liñ war a dox, ñi ngi koy defee ni ñu koy war a defee, ñi ngi ciy gëm, ñu ngi leen di gëm, ñu ngi ànd ak ñoom ngir jëmmi Sidi Ibrahim te di leen gunge. Ndax man lu waay mën a gëm boo ci tegut Cheikh Ibra rek gëmuma loola te gëwuma la. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall, xam naa ni ba tey rek si waa Jawartulaahi yi, ndax suñ xoolee ki nga xamante ni mooy Ousmane Kébé, ñu ne moom mooy jëwriñu daara ji. Soo ko xoolee xam ni tuut tànk la, ñi mu àndal liggéey bi ñëpp ay tuut tànk lañ. Kon day jàngate ni ku nekk war ngaa liggéeyal sëriñ bi, waaye rawatina ndaw.
Alhamdulilah. Waa ñoom day Yàlla da leen a dimbali, dafa am ñu leen ratul tool bi ba amatul ay dëkk, ñu jox leen ne leen doxal leen, toog seen gannaaw nag di leen xool, ku nar a génn ñu dellusiwaat la jox la li nga moom. Ñoom nag am nañu sens, ndax sens mooy lan? Mooy ay magi jëmm jëfal la ba nga war a lekk, ba ñu war a lekk, ñu jël lépp teg ci seeni loxo ne leen nag doxal leen. Buñ dee joxe ñoo cay ëpple, buñ dee laaj ñooy njëkk a joxe. Ba noppi nag ne ndaw ñi aca yegg leen te jëf, ndax yoon wi jëf rek la. Kon ñoom it am nañ aw sas, ndax kat dañoo wax ni bu dee doolee ndaw a ko yor, bu dee am-am ndaw a ko yor, bu dee jëf ndaw a ko war a gën a mën, ndax lan moo nag war a gën a nangoo liggéey, ndax moo ëpp ak ay pexe, ndax pexe yi ci kanam kat ak lii ci sunu kanam dinu won bu njëkkoon amut woon te teew réew maa ngi dox. Waaye nag lii ci sunu kanam tey ji boo demee ña ngi koy xool ca Angleterre, di ko foo xool feneen ak feneen ak feneen, te kon dara waralu ko lu dul xarala yu yees yi, te ñoom ñii di ay ndaw dara ëppalewu leen ci xam-xam, kenn ëppalewu leen ci. Der bu weex a fi nekk ak bu der bu ñuul, te der bu ñuul bi lim man bu ñu toogee xalaat ko, bu ñu paree der bu ñuul bi la muy def der bu weex bi du ko def. Jërë ngeen jëf, yàlla na ngeen Yàlla eggaleel, yàlla na ngeen tegu ci yoon, yàlla na ngeen tegu ci dëgg, yàlla na ngeen gëm li ngeen doon te defe li ngeen war a doon ci barkeb sëriñ bi. Yàlla nañu sëriñ bi doolee dimbali. Kon nag xam naa ni dañuy wàcce sunu kàddu ngir nun nag danoo mënta wax, xëy na nag lu ma fi wax te muy loo xam ne lu juunu la, maa ngi jégalu ñëpp tey tuubal ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm. Waaye lu ciy dëggit joxaat nañ ko sëriñ bi addiya, te xam ne ñun mënuñu dara, amuñu dara, takkuñu dara. Yàlla na leen Yàlla guddal seeni fan yéen ndaw ñi, te ngeen jiite li ngeen wax sëñ bi. Jërë ngeen jëf. Kon noo ngi leen di ñaanal sëñ Ousmane jëwriñ, ñoo ngi lay ñaanal tey ñaanal fa sa mag yi bàyyee woon ngeen tàmbalee fa, yàlla na ngeen ko yeggale. Te it ñu ngi ci seen gannaaw, yàlla na ngeen ko yeggale te ngeen ànd ak jàmm ak xéewal. Jërë ngeen jëfati, noo ngi tuub tey jéggalu, noo ngi jéggalu tey tuub tey ñaan nag mbokki taalibe yépp am jàmm. Waaye bu ñu amee jàmm nañ wér, waaye bu ñu wéree nañ am tawféex. Bu ñu amee tawféex nag yàlla na nu Yàlla dimbali def ci xol yi jëf ak joxe, jëf ak joxe ci barkeb sëriñ bi, ndax loolu rek doxal yoon wi de. Yoon wi fa mu tàmbalee woon yàgg bëriwut de, 28 la woon, tey 20 million ak nangam la ñuy war di wax. Kenn ku nekk war naa mën a joxe 20 million ak juróom-ñett. Yow la nga xam ni moom la sëriñ bi ne woon nan ko joxe te jumaa ja mooy dox fi mu toll nii. Calculer la, jëlal sam xel rek doxal ko. Léegi li ñuy def ci jumaa ji xam nga ni wuute naag lañ defoon bu njëkk, te booba la gën yëf yi gënoon a metti, waaye keroog la gën a neex, ndax xol yaa nangu woon. Kon nag nan nangul sunuy xol tey jëfle sunuy xol te joxe sunuy xol ci sëriñ bi ci barkeb Cheikh Ibra Fall. Maa ngi jéggalu tey tuub nag, tey jéggalu tey ñaanal sëñ Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Bu fi yàggee yàlla na am jàmm, yàlla na yokku, yàlla na yeggale ci barkeb Cheikh Moustapha Fall Serif. Amin.
Amin, amin Fall. Amin. Di la jégaluwaat baax nag coono yi, di la jégaluwaat baax coono yi, di la jégaluwaat baax coono yi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Fall. Ndeysaan sëñ, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sëñ Jàmbe nga yóbbu ñu kii wala dalalal ñu sëñ bi rek ñu àggale jotaay bi. Di ko sant bu baax a baax ni ñu ko waxee, sëriñ Abdou Chakour Fall moom Chérif Hassan Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, jaamu sëriñ Amdi Khady Fall. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, yàlla na yàgg.
Jaamu sëriñ Amdi Khady.
Amin, amin. Nee na jaamu sëñ Amdi Khady nañ ko ci boole incha allah. Jërëjëf, jërëjëf. Waa kañ, waa kañ Fall, kaay jël jëfe ndigal li te keneen ñëw si wet googu. Waaw, waa kañ, bismillah, bismillah. Di ko sant bu baax niñ ko waxee, moom sëriñ Abdou Chakour Fall, moom Cheikh Chérif Hassan Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na nañ si boole jaamu sëriñ Amdi Khady Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, sëñ Mamour. Ndax moom yaakaar naa ni diiru ba koy sunu borom soppilee laxasaay muy liggéeyal maamam si dëkk bi, yaakaar naa ne jotaay yoon yi fi ñëw yëpp, jotaayu murid bu ñu dem rek danañ ko fa fekk. Muy ànd ak tout tànk yi, di ànd ak mbokki murid yi ci liggéeyu maamam ju tedd ji. Kon di ko ñaanal loolu yàlla na sax rek. Sëñ Ousmane, di la ziar bu baax a baax te di la dalal si Jazbul Murid gi nga xamante ni Yéen a am tawfeex, yéen waa Jawatulaaha, dina ko yaataloon ko ñu ñëw fekk si leen ngir ànd ak yéen jotaay bu yaatu bi. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la jëbbal kàddu gi nga nuyoog mbokki téléspectateur, di fàttali ni yow kat yaay président wu wala jëwriñu daayira Jawatulaaha fii si Touba Paris.
Da ngeen a baax rek, sëñ Badara ak sëriñ Mamour, ñu ngi leen siyaaraat bu baax, di siyaaraat mbokk taalibe yi teewlu yëpp rek. Waaye xam naa li ñuy jiital mooy di tuubaat bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ko tuubal sëñ Tuubaa bu wér, di ko tuubal Cheikh Ibra, muy toogaay kaw gi ñu toog ak sëñ bi ak yéen ñi sax seen jëmm yi, toogaay gi ñu toog ak yéen ci kaw, ñu ngi koy tuubaat bu baax. Waaye amaana li mu doon ndigal rek moo tax xëy na ñu koy jëf, ndax mënuñoo ñàkk a jëfe ndigal bi, waaye ñu ngi koy tuubaat bu baax a baax nag. Di leneen li tamit, wax dëgg Yàlla, di wax ni xëy na ñun ñi nga xam ne ñooy suñu jëwriñ dañoo nekk ci liggéey bi, dañoo jàpp moo waral xëy na ñoom ñu yónni ñu. Waaye ñun moom xëy na ay ndaw nañ rek, ni ko sëriñ bi waxee léegi. Daanaka suñuy kilifa ñi nga xam ne ñooy suñuy jëwriñ doon suñuy mag, xëy na saa su nekk rek dañuy woyof lool, maanaam doxuñu Cheikh Ibra nañ yor daal. Saa su nekk maanaam dañoo suufeel seen bopp, wàcc seen bopp, daan ñuy teg ci kanam daal. Looloo waral ñoom ñu ngi ci liggéey fi mu toll nii, nekk ca matt ma, daan ñu yebal fii. Waaye ñun moom as ndongo la rek nañ, maanaam du ñu jëwriñ, doonuñ dara ci liggéey bi, ñoo doon ko ci gën a ñàkk solo. Waaye xëy na ñoom seenu mbaax rek moom moo tax ñu yebal ñu fii. Waaw, loolu rek xëy na nañ doon leeralaale, di leen delloowaat kàddu gi incha allah rabbi.
Incha allah ñu ngi ñëw si yow léegi, sëñ Mamour. Dégg nga sëñ Abdou Chakour kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati.
Kàddu pas-pas
Laataa ñu siy ñëw, balaa ñu la koy joxaat, ñu dalal bu baax a baax Sëriñ Modou Dieng, Modou Dieng mi nga xamante ni moom mooy jëwriñ bi yor liggéeyu kon émission Babul Mouridina fii si daara ji. Maanaam kon la ñuy def si Jazbul Murid, sunu borom dogal na ni moom moo koy taxaw fii si Jawartulaaha si biir daara ji, di ko dalal kon di la ziar bu baax a baax Sëriñ Modou Dieng, di la wax waaw góor, yaa ngi liggéeyal Cheikh Ibra liggéey bu rëy. Tubaarkaale, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi leen di delloo siyaar suñu jëwriñ yu baax yi nga xam ne daanaka da ngeen baax rek, waaye daanaka liggéey bi suñ koy def itam roy leen ci la bokk. Di leen siyaar ñëpp, di nuyu itam suñuy mbokk taalibe, te di jiital suñu nuyu bi di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool. Nga xam ne kon ñun moom daanaka daara ji duñ fi dara, day jëwriñ ñi nga xam ne Seydina Ousmane ni mu ko waxee léegi rek, ay jëwriñ yu baax yoo xam ne ñoo ñu jiite ci liggéey bi, womman ñu won ñu yoon wi, ba tax nag ñu am fit di mën di te namm nag lu baax la pare nem namm nammal ñu namm ñu namm ko. Mag ñi def ba nga xam ne ñun daanaka lu baax rek la ñuy bëgg, di si dox di si jëm. Te loolee nag tax na ba ñuy dem bay dem bay dem ba taxawal émission boo xam ne dañ koy woowee jàngale Baabul Mouridine, xam ne day mel ne seen Jazbul Murid, ndax dañuy gis ne jamono ji ñu toll, man li may wax naan Cheikh Ibra, maanaam dañoo tollatul foo xam ne dañuy yéemu ci wàllum Cheikh Ibra ci dimension religieuse wala dimension mystique wala dara. Man dama gëm ne Cheikh Ibra day koo xam ne maanaam du jullit kese moo mën a jëriñ ci moom, muy dimension économique ngir ni mu amee woon doole, di dimension intellectuelle, maanaam bépp fànn boo xam ne jël nga ko ci Cheikh Ibra, maanaam nit mën na ci jëriñ que ak fu mu mënti bokk. Loola tax na nag ba émission bi nga xam ne moom la ñuy amal ci daara ji, di ko tourner, di ko def suñu chaîne, daanaka ay thèmes yoo xam ne thèmes yu diversifié la ñuy doon, te thème bu nekk dinañ def ba nga xam ne képp ku ko déglu, donte sax bokkoo woon ci yoon wi, waaye di nga ci mën a jariñu jariñu ba nga xam ne soo génnee foofee itam di nga bàyyi xel bu baax a baax ni nga xam ne noonu lañ daan gisee Cheikh Ibra. Ndax ñu bëri xëy na ñu nekkul woon ci yoon wi, mën naa ne ñoo si gën a jariñu, ndax dañuy am benn vision boo xam ne day xaw a erroné ci Cheikh Ibra, ci niñ leen di jàngalee, ni ñuy déggee. Waaye soo toogee ak ñoom nga wax ak ñoom xel xalaat, nga xam ne kat kii kat kenn gënu ko woon nekk xeltukat, kenn gënu ko woon ëpp koom, kenn gënu ko woon am xam-xam, te kenn gënu ko woon mën a nos liggéey. Te loolee yëpp maanaam foo mënti toll mën nga kaa jëriñu te jàng ko si moom. Loolu tax na nag ñi koy doxal ak Seydina Ousmane mii toog itam di ñu siy jàppale, jiital ñu si itam, ñu ànd seeg moom bu baax a baax a baax, te di liggéey itam liggéey gu rafet sax.
di jëwriñ,
Leen di tëwal bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi ñëwaat léegi ndeysaan Serigne Mamadou Dieng. Tubaarkàlla, am nga liggéey bu rëy bu tawfeexe boo xamante ni yéen a ngi koy liggéeyal Cheikh Ibra. Waa daara ji am tawfeex, tawfeexal la, dénk la ko. Loolu nag liggéey bu rëy la, ndax fii ngeen nekk nii di liggéeyal sëriñ bi dafa am beneen autre communication boo xamante ni moom la ñuy xaar si yéen ngir ñu mën a xam bu baax a baax ni Cheikh Ibra moom son message est universel, ni nga ko waxee sànq. Tey képp ku ko dégg rek wala nga jëfandikoo ko rek, yaakaar naa ne dina la jariñ gën gi nu mu gën a tawféexe rek, maanaam dana la ko jariñ. Ku mën di doon nag, muy jullit, muy murit, muy ku mën di doon, na ngay di doomu aadama rek. Ñu ngi ñëwaat léegi si yow sëñ Mamour. Dégg nga sëñ Abdou Chakour mi fi jógee, ñu ngi koy ziar bu baax, ndax lii mu ñu defal tamit dafa yombul. Na sunu borom gën a yokk wér gi.
Amiin, amiin.
Di fàttali mbokk yi ñuy seetaan ni toogaay bi ñu toog ak moom ci kaw moo ñu si jox ndigal.
Te nag laa tafaalu shay'an bi ghayri iznin fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Murit moom ndigal rek moom moo ko jëg. Kon ñu xam ni loolu rek moom moo waral ñu toog ak moom si kaw, ndax ba ñu toogee suuf mun ñu yéeg leen toog ak man si kaw, ndigal la. Buñ ko deful rek maanaam jariñu wuñ, te kon bëtt nañ ndigal. Kon nag mu woyof si ñun lool, woyof si nga xamante ne mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan, te ndigal li ñuy jëfee si sëriñ bi it yàlla nañ ko jariñoo. Sëñ Mamour, dégg nga nee na yoon wi rawatina li ñu si maamam bàyyeel mooy jëf ak jëfe ndigal, maanaam jëf ci wàllub alal ak jëfe ndigal, loolu rek moo fiy jariñ. Te loolee gis nga kilifaam gi ci kanamam di sëriñ Amdi Khady Mbacké Fall, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, wane na ko si jëf yu bare bare bare, ndax fi mu ne nii ndogu yu weesu na, ñu ngi dëgmal tabaski yi, waaye terewul gis nga liggéey bu rëy bi nga xamante ne mu ngi koy doxal ca université bi. Kon daal yoon wi daal yoonu jëf la, loolu la ñu bëggoon a jàngal.
Torkal la sëñ Alioune Badara, di ziar bu baax jëwriñ yi, ndax xam nga li may wax saa su nekk rek, Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne ndaw ku ko waajul mu war a waajal boppam, waaye yaakaar naa ndaw ñi ku leen gis xam ne waajal nañ leen bu baax, ndax wàccaay wi moo sabab ñu mën a gérer liggéey bu rëy bii, mën koo téye ba nga xamante ne bii lépp lu ci sëriñ bi bëgg dañ koy def. Tey jii ku ñëw ci jotaay bi xool xam na jotaay bi sëñ Alioune Badara jotaay bu murita la, waaw, jotaay bu saf sàpp ak sëriñ bi la. La ko sabab nag mooy ñi ko ndaw ñi ko jiite dañ leen a tàggat ci yoon wi ba gis ne liggéey bii, ndax képp nga sëñ Abdou Sakkoor wax na ko fee léegi, sëriñ bi ku mu teg liggéey bi sa loxo rek gis na ne mën nga ko yor, ndax sëñ bi ku am fula la moom, ku ko mënta yor rek du la ko jox. Kon ndaw ñi, te sëñ Xaadim juñu na ko léegi bi ñu door a ñëw, ñoom ñoo ko yoroon mag ñi, waaye gis nañ ne ndaw ñi tegu nañ ci aw yoon, te am na luñ gis ci ñoom lu leen doy ba tax ñu jël liggéey teg ko ci loxo bi. Te boo xoolee lii ñu liggéey nii, nii ñu gérer liggéey bi ba mu toll fii tey, ku ñëw gis nga xam ne bis bu am organisation la, bis bu tegu ci aw yoon la, bis bu saf sap ak sëriñ bi la, ndax lu ci nekk ci programme lay dox te dara fayu, ngay xam ne kon waajal nañ leen bu baax a baax. Waaye dama jàpp ne loolu lépp dégg Cheikh Ibra Fall moo ko sabab, ndax ku leen xam ñoom, xam ñoom jëwriñ ñàmbe, xam sëñ Xaadim, xam gaay yëpp, xam ne dafay mel ne bu ñu waajee jëm ci sëñ bi sëñ Alioune Badara, Cheikh Ibra mooy seen wàccaay, moom la ñuy roy, moom la ñuy diir, moom la ñuy xool. Te gis nga émission borom jotaay bu am solo boobu moom, gis nga ne ma ngoog, xam nga ne kon jotaay bi dafay xame ne kon ñoom ci dañuy tënku ci njàngaleem maam Cheikh Ibrahima Fall, te yoon wi ku fi bëgg a dem Cheikh Ibrahima ngay roy. Sëñ Morum Sëñ Abdou Khadir waxoon nañu ko, nee na koo mën a doon ak noo mën a sant, bu fekkee amoon leen looy royee Cheikh Ibrahima Fall, séqi go benn jéego jëm sëñ Touba, doomu sëñ Abdou Khadir ko wax, te moo ko fi njëkk a wuutu muy sëñ Morum Sëñ Abdou Khadir. Loola xam nañ ko nag ba tax ñu taxaw temm ngir roy ci loolu. Waaye jëwriñ rek du ñàkk loonu mën a baaxee. Mel na ni lii wàccaay wi aw wàccaay la, xëy nu xëy rek organiser tey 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 na nañ def nangam. Mel na ni diir bi ngeen ci dox ba egsi fii tey, te ku gis mbir mi xam ne waajal nañ ko bu baax a baax a baax. Lan ndax mën nga indi waatal dellusi waatal ci wàccaay?
Laataa muy jël kàddu gi sax sëñ Mamour.
Waaw.
Ndax sànq da nga wax lu yéeme.
Waaw.
Ñoom ndaw ñi topp si tànki mag yi.
Waaw.
Man dama naan daanaka bu fekkee ñoom sëñ Njàmbe mii la ñuy jàppee ne ñooy mag ñi sax.
Waaw.
Nga xamante ne ko daara ñëpp ay tuut tànk lañ.
Ñëpp ay tuut tànk lañ.
Di ko ziar bu baax moom sëñ Njàmbe Gueye mi nga xamante ni bu yàlla dogalee ñu xamante ak waa Jawartullah TV ak liggéey bu rëy waa Jawartullah daayira bi.
Ci loxoom la jaaree. Waaw.
Gannaaw yàlla ak si loxoom la jaaree.
Ci loxoom la jaaree.
Di ziar bu baax sëñ Xaadim Mbodj. Ñooñee nga xamante ni ñoo tàmbali, waaye ay tuut tànk lañ.
Waaw.
Tàmbali bu rafet ba nga xamante ni tey jii seen rakk yu tedd yi jëlaat leen liggéey bi.
Ndeysaan.
Xam naa lu jëm si bis bi sax dina si ñëw. Waaye organisation daara ji sax laa bëggoon njëkk a tàmbalee.
Moom lay wax, waaw.
Ñu tàmbalee si nan ngeen nosoo ba tey jii sunu borom dogal bis bii mës nañ see ñëw, mooy bisi Serigne Saliou bi.
Waaw.
Waaye ku fi ñëwaat tey jii seen bis bu mag bi xam ne yokku na bu baax a baax. Nan la daara ji nosoo?
Waaw, loolu de wax dëgg yàlla dañuy sawar ci tontu ko lool, wax dëgg yàlla di leen jégaluwaat bu baax nag kàddu gi, di santaat bu baax a baax ci kàddu gi ngeen xam ne yëkkati ngeen ko fi. Daanaka xam nga daara ji li koy woyofal mooy ñun lépp loo xam ne des koy jëf rek ci ndigal lay tegu, muy ndigalu kan? Muy Serigne Abdou Aziz mu Serigne Khadim Awa Ba mi nga xam ne maanaam moom mooy jëriñu daara ji. Daanaka lépp rek loo xam ne des ko fi taxawal rek ci ndigalam lay tegu, ndax moom daa doon jëmm joo xam ne daa doon jëwriñu daara ji, waaye maanaam noppiwul ci loolu rek, saa su nekk mi ngi koy saytu, mi ngi laajte fu liggéey bi toll, mi ngi koy gëstu, mi ngi def lépp li nga xam ne war na ci ni ko maanaam kilifa war a defaree njaboot gi nga xam ne moom la jiite. Te maanaam booy xool ba muy sos daara ji dakaa sos ci ñaar, dañu woon na ngeen di dimbalante seen biir te sàkku xam-xam, ñaar yooyu la ko sosee. Kon maanaam dimbalante ak sàkku xam-xam, maanaam ñaar yooyu noonu moom mooy pilier wu daara ji bu ñu koy mën a waxee noonu. Mooy ñun lépp loo xam ne des koy jëf ci biir daara ji, loolu lépp maanaam mën nañoo wax ne ay branche yooyu noonu rek la. Ndax daara ji ci misaal xam-xam bi moom ñàngale bi tala maanaam altine ba dibeer, maanaam lundi ba dimanche ñoo ngi ci. Mbokk taalibe bi nga xam ne ñoom ñooy waa commission culte ñi ngi jàngal maanaam mun naa ne tout tànk yeeg mag ñeeg ñëpp daal, ñëpp ñi nga xam ne yitte woo nañ ko.
Ndax moo xam da ngay soog a tàmbali, maanaam fer iji nga toll, am nañ programme boo xam ne moom lañuy tëral ngir yow. Koo xam ne maanaam jàngoon nga ba noppi di nafaraat, am nañ luñ tëral ngir yow, ak keneen ak keneen. Kon maanaam njàngale moom maanaam du dakk. Saa su nekk rek téere xam-xamu sëriñ bi des koy tëral, maanaam mbind geeg lépp daal, ku nekk rek sa niveau fu mu munti toll rek, njàng moom day daal di ne ci yow. Leneen li tamit mooy dimbalante gi, maanaam dimbalante gi moom lu yaatoo yaatu la. Waaw, ndax ci misaal Sëriñ Abdou Aziz maanaam dañuy wax ni fexe leen daal ba lépp loo xam ne da ngeen koy joxe, seen loxo ndeyjoor bu koy joxe, seen loxo càmmoñ bu mu koy yëg. Te loolu ñun ñëpp xam nañ ne njàngaleem Cheikh Ibra la gu wér. Moo tax ñu jël Cheikh Ibra daal koy teg suñ kanam, ndax xam nañ ne dip maanaam lépp luy jëf moom, ni ko sëñ Abdou Sakor waxee rek, Cheikh Ibra moom ngay teg sa kanam, ndax moom moo wane lépp luy jëf. Moo waral maanaam daara ji ñu naan daa saf sabu Cheikh Ibra, looloo ko waral. Ndax boo xoolee ci misaal, daa am li ma mën a tudd rek mooy lu mel ne joxe ñam. Joxe ñam ay ndongo la yoo xam ne dañoo yëg Cheikh Ibra lool ne kat lu mel ni ci weeru koor gi ak maanaam weeru safar gi, màggal gi bi waaj a teeru, faaw ñu taxaw ci di ko dundal, di jox ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo, moo xam muy ndog yi, moo xam muy xéwlu ak yooyu noonu, maanaam di ko def. Te saa su nekk maanaam loolu dañ ciy taxawal bañ ko tàmbalee ba léegi mus sa dog, maanaam moo xam ay ndogu laak, moo xam ne ay xéwal yoo xam ne das koy yóbbu ci kër Sëriñ Tuubaa gi, yeneen ak yeneen. Te lépp rek maanaam liñ ciy bëgg rek mooy jëf ak dimbalante suñ biir, ndax Sëriñ Abdou Aziz loolu ñu digal. Naka noonu tamit saa su nekk ñi ngi saytu mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo yittewoo ndimbal ak loolu lépp, fexe di taxaw ci loolu daal, waaye lépp di ko defee ci sutura, ndax xam ne maanaam sëriñ bi maanaam loolu la ñuy digal, maanaam moom dañuy fexe ba lépp lu ñuy jëf rek maanaam ñu seree ko Sëriñ Tuubaa te sàkku ci ngërëmam, buñ noppee nag daa ci noppi. Waaye lépp rek nga xam ne li ñu bëgg a tënk foofu mooy lépp ci ndigalam la tegu. Li jëm ci organisation daara ji nag, maanaam comme ñu yeneen daara yëpp tëddee rek, am na ay commission organisation nga xam ne xëy na ñoom tey li ëpp ci bis bi maanaam mooy coordination gi lépp, maanaam ñoom ñoo koy def. Commission culture wax nañ ko léegi, ñi nga xam ne ñoo yooy njàngale meeg ya ci aju. Am na lu mel ne ci misaal hygiène, ñi nga xam ne maanaam ñoom ñooy saytu liggéey bi, toilette yeeg maanaam propreté geeg maanaam lépp loo xam ne daal bés bi daal di mucc ayib. Cuisine, ñi nga xam ne ñooy amal togg yi ak lépp daal, maanaam nga xam ne ay structure la yoo xam ne ku ci nekk rek yow liggéey bi fa nga nekk da nga ciy dem ba jeex, nga xam nga ni ci nga mën a làqee ngërëmal sëriñ bi. Kon maanaam lépp loo xam ne kii nañ la ci yow, maanaam da ngay jéggi jëmm yi, looloo tax maanaam xëy na ndaw yeeg at yu néew yi day daal di woyof, ndax nit ñi seetuñ loolu, ñoom Sëriñ Tuubaa nañu xool ci jëmm yi. Waaw, ñoom Sëriñ Tuubaa maanaam nañu xool ci jëmm yi, loolooy waral maanaam lu ci nekk rek day daal di woyof toll, te ku ci nekk rek da nga koy defee mbégte moo xam ne yow liñ ci sàkku mooy sëriñ bi daal ngay teg sa kanam. Waaw, te da ngay am yaqin ne lii nii ngay jëf mën nga cee làq ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ndax ki nga xam ne moom moo taxawal lii nii lépp di Sëriñ Abdou Aziz mu Sëriñ Xaadim Awa Ba, ñi koy ñaanal mu yàgg fi lool. Jëm lu ju sell joo xam ne maanaam kenn mosoo gis ci lenn loo xam ne lu woyof la, léppam maanaam moom ci lu wér la koy teg. Kon boo àndee kilifa gu mel noonu moom, maanaam sa xel day daal di mën a dal, looloo waral lu baree bari daa di woyof loolu daal. Ndax bu ñu doon jéem a tënk ci organisation geeg loolu, xëy na loolu lañ ciy nos. Leneen lu ngeen ci laaj rek, incha Allah tamit ñu daal di mottali bu baax a baax. Di tubaab wax di jaxasoo.
Sëñ Mamour mu ngi doon ñëw si nosinu bis bi.
Waaw.
Ndax ku ñëw xam ni réussir ngeen ko bu baax a baax. Laataa ñoo ñëwaat si sëñ Ousmane Kébé, ndax nag moom moo féetewoo lépp lu jëm si wàllu njàngaleel sëñ Mamadou Diène boog. Comme moo féetewoo lépp lu jëm si njàngale, maanaam njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, émission si daara ji, incha Allah dinañ ñëwaat léegi nii ci moom. Kon sëñ Mamour, am na sànq lu am solo. Maanaam ni ngeen def ba fii ku fi dugg xam ni innové ngeen lu bare bare, macha Allah, ba tax ni ku xool xam ne am na réussite. Nan ngeen tëralee?
Waaw, xam nga tëralin wi ndax comme ni nga ko waxee rek, ndax ginnaaw cant gi boo xoolee ren moom mooy 12e édition bi. Kon maanaam mën nañoo wax ni maanaam ay jéego yu baree bari daal la mbokk taalibe yi dox ba yegg si fii. Te maanaam at mu jot dañuy yéene maanaam at ma nga xam ne moo ci tegu dañuy am yéene mu faw xa lool. Moo tax daanaka buñ génnee ci cant yi nga xam ne mooy yu daaw yi rek dañuy daal dëgmal ya ci topp. Mooy maanaam sëriñ bi saa su nekk, maanaam sëriñ bi maanaam moom mooy jàpp bis bii nii muy bisu cant gi. Ndax maanaam daa doon bis boo xam ne daara ji benn bis la muy bis bii nii, maanaam màggal Tuubaa gi moom ñun ñoo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Cant Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne dinañ ko def 13 juillet fii tamit ñëpp a ko bokk ak yeneen ak yeneen. Waaye cant gi moom mooy benn bis bi nga xam ne daayira Jaawatulaa moo koy taxawal di ko woote. Mu doon bis boo xam ne maanaam benn yoon la si koy def ci at mi te sëriñ bi maanaam moo koy tàmm. Nga xam ne léegi looloo waral maanaam saa su nekk rek at ma at daaw nañ ko tàmbali. Mooy ki nga xam ne moom moo yor finance gi, maanaam moom dana teel a tàmbali joxe li nga xam ne moom mooy sasi, daal di koy tënk. Bu ko defee mbokk taalibe bu nekk daal di dox jëm ca, ñu daal di tamit tàmbali mooy li nga xam ne mooy wërum saal gi, saal gi nga xam ne moom lañ ko defee muy barab bi, di ko wër, di coordonné, di woote ba xam am saal boo xam ne moom jàpp nañ ni kat donte liggéey Sëriñ Tuubaa moom maanaam lu ci nekk lu ñu am rek maanaam jàpp nañ ni war nañoo am lu ko faw xolool. Waaye danañ ni lii kat ren yelloo na ak liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg a sëriñ bi, mooy foo xam ne barab bu yees lay doon, Maanaam dana yaatu ba mbooloom yëpp xaj fa, ba noppi liñ bëgg maanaam ci liggéey sëriñ bi, sant ba ñëpp yëg ne sant nañ Sëriñ Tuubaa, maanaam ñi daal ko ci am. Mooy waral maanaam coordination boo xam ne at ci at mi lay doon daal. Waaw, commission bu nekk da koy waaj. Ci wàllum communication tamit dañ koy waaj bu wér, ndax am na mbokk taalibe yoo xam ne wàllu woowu nañ féetewoo, moo xam muy def ci publication yeeg di waaj vidéo yeeg yooyu, ak di ko jàllale tamit ci Diawartoulah TV, muy chaîne bi nga xam ne moom mooy chaîne bi nga xam ne ci daara ji la sosoo. Nga xam ne loolu lépp maanaam day doon liggéey boo xam ne lu gudd a gudd daal, lu gudd a gudd la, waaye lépp rek am ci yéene sant sëriñ bi. Ndax ñun ñëpp xam nañ ni maanaam sant moom xëy na loolu moom ñi am xam-xam ñoo ciy mën a wax sax, waaye day mbir moo xam ne ñun xam nañ ni cant gi maanaam moom moo ñuy dimbali ngir ñuy jëm ci kaw, ndax moom suñu borom moom ku ko sant mu dolli la. Waaw, te li la mag ma doon wax rek naan muñ ak sant gën lépp loo mën di def na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko, li sëñ Baye Jaxate doon wax ak yeneen ak yeneen yoo xam ne day firndeel ne sant moom mooy li nga xam ne nag maanaam moom moo ñuy dimbali. Ba ñun nag ñi teg ci maanaam am di ko jëfee ci ndigalu sëñ Abdou Aziz bi nga xam ne moom mooy jëriñu daara ji. Kon lépp rek day daal di woyof daal. Amaana nag bu doon des koy jëf, dañ koy jëf ci maanaam suñu coobare suñu bopp rek, xëy na duñu am kàttan gi, duñu am doole gi, waaye lépp rek dañuy jàpp ni moom ndimbalu Serigne Abdou Aziz mi nga xam ne moom moo ñu dimbali ba matériel yi la, moom moo ñu dimbali bañ am kàttan googu di mën a amal bis bi yëpp. Waaw, te lépp rek saa su nekk rek lépp luñ ci jëf moom dañ koy daal di xeeb, daal di jublu ël déwén, ndax maanaam xam nañ ni sëriñ bi moom dëkk bii moom luñ ko fi mën a defar rek ne néew na daal. Waaw, moom ku xam ni ko sëriñ bi waxee sànq rek, ginnaaw moom tubaab yi maanaam ñoom dañoo jiitu ci jëmm yi, waaye sëriñ bi jiitu leen ci xol yi. Ginnaaw ñoom moom lañ dajloo sëriñ bi yëpp, maanaam xam nañ ni sottiwul. Kon ñun luñ gën a góorgóorlu rek dañoo war a fexe ba njàngaleem sëriñ bi yaatu ci dëkk bii nii nga xam ne ñoom seeni pexe bu sotti woon kon lii nii tey du am. Waaw, loolu rek mooy li nga xam ne moom moo ñuy motivé ba saa su nekk rek ñi gën a doxaat di jëmaat ca at mi njëkk daal, incha allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mamour, maa ngi ñëw ndax wax na lu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Wax na lu am solo Ci wàllub dénkaane bi nga xamante ni Serigne Abdou Aziz Mbacké, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom Serigne Khadim Awa Ba mi nga xamante ni mooy njiital liggéey bu rëy bi, di jëwriñ bi, di jëwriñu liggéey bi.
Tubaarkàlla.
Dénk na leen ko muy na ngeen fonk xam-xam, na ngeen fonk dimbalante. Laataa ñu see ñëw, jëwriñ Mamadou Diène Bismillah.
Xam nga ne sëñ Badara, loolu njàngalem Cheikh Ibra la. Ndax kër Cheikh Babacar loolu la sama xel dem. Dégg nga dégg sëñ Abdou Aziz wax, na ngeen fonk xam-xam, na ngeen fonk Dimbalante.
dimbalante.
Sëñ Mbay Lo kor lam dénkoon ak njabootam te 1919 la fi jóge de. Te mooy muxaddam bi njëkk a topp maam Cheikh Ibrahima Fall 1890 ca Gànjool. Nga xam ne booba Cheikh Ibrahima amagul benn taalibe. Moo ko njëkk a topp ba pare magoon féete woon kooku mag, jëloon ay taawam ak i doom jox ko, waaye xam nga lu mu digaloon ak njabootam ba mu fiy jógee, ku juddu ci kër gi nañ ko dalal mu jàng alxuraan.
Waaw.
Bu jëlee wàllam mooy bu wàccee kaamil bi ne jàng mbindum ku tedd ki, te bu Cheikh Ibra wootee mu teel a wuy. Kon kay ndekete njàngalem Cheikh Ibra Fall la leen sëriñ bi teg.
Dëgg la.
Loolu rek laa ci doon ñàmba.
Tubaarkàlla, ñu ngi ñëwaat léegi nii. Tubaarkàlla sëñ Mamour, ñambaasam am na solo lool sëñ Mamadou Diène. Maanaam li gën a yéeme mooy yaatal njàngalem maam Cheikh Ibrahima Fall ci dëkk yi. Xam naa ne du lu yomb. Nan mooy tëralin bi?
Ñu ngi leen di siyaaraat bu baax, di santaat Seydina Ousmane ci leeral yi. Daanaka balaa ñu ñëkk dikk foofu sax, fi mu tëjee la ñuy wax, di santaat bu baax ci bis bi nga xam ne sëñ Abdou Aziz moo ñu ko dimbalee, mën naa ko waxee noonu. Ndax day wax naan démb rek dañoo def ab jotaay goo xam ne dañ doon xam ne lan mooy cant ak lan moo ko waral. Ku ne cant moom mënoo wax te tuddoo Cheikh Ibra. Waaye itam Serigne Mbaye jàngal ñu ko itam, ni mu koy waxee sànq, nee na cant moo gën, ku ko deful mooy nga yàlla gu biir. Maanaam ak jaamu yàlla la gu sax dàkk, te suñ borom leeral ko itam ci alxuraan fu bëree bëree bëri tudd ko, te ku nekk xam na ne suñ borom moo wax ne su ma soo ma santee ma dolli la. Kon loolee moom ku la si woo maanaam faaw rek da ngay dolli di ko sant. Rawatina sëriñ bi itam, sëriñ bi sant suñ borom, waaye sant gi mu sant suñ borom wooluñ ñu santal ko suñu borom. Te Cheikh Sëriñ Mbaye daan ko wax naan yow da ngaa war a sant yàlla ba noppi woote liggéeyub sant, te ku la wuyu si na nga ko sant. Kon mën naa ne ba tey ci liggéey boobu la ñuy dugg, santal suñu borom, santal suñu borom sëriñ bi, ndax sëriñ bi ni muy santee suñu borom ci xéwal yi nga xam ne am na ko. Santaat waa daara ji itam ci liggéey yi nga xam ne dañ koy am, ndax balaa jàngalee Baabul Muridiina di taxaw sax, mën nañ ni liggéey gu njëkk moo doon waxtaanee mag ñi, xam ne waa daara ji dañ ko daan amal, te daan ko amal ayu bis bu nekk nag. Te loolu li gën a yéeme mooy da ngay toog at, chaque samedi bu nekk nga waxtaan te doo waxtaanee ki nga waxtaanee woon. Te saay soo waxtaanee kenn, maanaam di nga ci jàng loo xam ne da lay yéem loolu ci sëriñ bi, yéem la loolu ci mag ñi.
Sëñ bi.
Maanaam noonu lañ tàmbalee woon di waxtaan ci mag ñi, mag bu nekk ñu jël ko ayu bis. Ginnaaw gi itam ñu tàmbali nag indi ci kàddu Cheikh Ibra, ndax yoon bi moom mënee su koo tudd te tuddoo Cheikh Ibra. Ñu tàmbali nag al kii àllarba ju jot, talaata ju jot, Ñu dugal ay kàddu Cheikh Ibra.
Talaatay Cheikh Ibra.
Ñu dugal ay kàddu Cheikh Ibra suñu chaîne, xam ne dañuy dugal kàddu yi, def ci ay jàngat ci suñ jëwriñ yi xam ne ñoo ñu jiite. Mën nañ ne dañoo gunge ñuy dem ci liggéey gi rek, waaye daanaka jëwriñ ñu jiite dëgg ñu ngi ci ginnaaw. Loolu tamit maanaam ay nit ñu suñ borom boobu defar la, sëriñ bi defaral leen boppam ba tax ñu am lépp. Ñooñu ëpp xam-xam 10,000 yoon, gën ñoo jekku liggéey gi, waaye teewul ci ginnaaw la ñuy toog di ñu bàyyi xel nag te di ñu gunge saa su nekk. Noonee nag lañ tàmbalee di kaddu Cheikh Ibra, ñu ànd ko di dugal ay kaddu Cheikh Ibra, di ko jàngat, di ko wax ci wolof, di ko jàllale ci français, di ko jàllale ci anglais ci talaata ju jot. Ginnaaw gi nag la ay mbokku taalibe itam taxawaat, ñu ne kon war nañoo mën a amal nag émission boo xam ne ci Cheikh Ibra lay doon.
Waaw, lu am solo.
Émission goo xam ne Cheikh Ibra lay doon, waaye du doon émission boo xam ne day classique, boo xam ne dañ naan dund Cheikh Ibra fii la gënee àdduna, fii la jaar, fii la jaar. Waaye day doon émission boo xam ne ay point la ñuy jël, ay thème ci Cheikh Ibra la ñuy jël di jàngat ci moom. Daanaka yi nga xam ne man jàpp naa ne yi ci gën a bàyyi xel mooy li ma ko doon waxee. Am na yoo xam ne comme fi ñu nekk duñ ko soxla. Man mën naa ne liggéeyal sëriñ bi ak liggéeyal Cheikh Ibra ñëpp la war.
Dëgg la.
Waaye ñun si ñun la raw, ndax fi ñu nekk moo tax.
Dëgg la.
Mission la ñu sëriñ bi jox, ñu war koo liggéeyal te lu bëri jàngat xam ko, mën a jariñu ci moom. Ndax loolee itam suñ ko deful, maanaam ci xeetu cant lay bokk ba tey. Jàngale mbirum si Cheikh Ibra ak jàngale mbirum sëriñ bi ci xeetu cant gi nga xam ne sëriñ bi defal nañu ko ak Cheikh Ibra defal nañu ko, ci loolu la jëm. Ci émission yooyu nag nga xam ne moom la ñuy def, daanaka waxtaan nañ ci Cheikh Ibra fi nga xam ne jaar-jaaram mooy tàmbali gi. Ci téere yi nga xam ne dañ daan def jotaay gu nekk muy Jazbul Murid, dañ jël téere bi, jël si benn wala ñaari bunt.
Waaw.
Am ay borom xam-xam yoo xam ne ci commission culture bi lañ nekk, ñu faram fàcce ko, waxtaanee ko waxtaan goo xam ne ku mel ne man te jàngoo lu bëri sax di nga mën a dégg wax ji, te daanaka sa jaamu Yàlla dina si yokk bu baax a baax a baax. Noonee itam ñu boole waale ko di defaale ay waxtaan yoo xam ne mën nañ ne am na benn boo xam ne dimension intellectuelle Cheikh Ibra la. Xam ne dañ doon wax Cheikh Ibra naka la teelee yeewu ci maanaam mbirum àdduna, di seen teelee yeewu ci mbirum àdduna ba tax mu bàyyi lépp àdduna, ndax teelee yeewu ci wàllum suuf, ci wàllum koom-koom, ci wàllum liggéey, ci xam ne nosu gi nga xam ne Cheikh Ibra nosu woon na ko ci wàllum liggéey ci dëkk yi mu jaar yëpp, mooy ca Thiès di ca Ndar, muy dëkk yi mu jaar yëpp, ni nga xamee ne nosu liggéey googu noonu muy entrepreneuriat. Te ñun fi ñu toll nii, maanaam loolu day am solo si ñun.
Dëgg la.
Ñi am management, esprit de management,